Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Asalaamaaleykum sama gars ñi, tey le dimanche 1er décembre 2024, dellu si waat ak yéen seen actualité sociétale wala seen actualité religion. Xam ngeen ne am na benn coow li nga xam ne dox na si diggante artiste chanteuse bi nga xam ne moom mooy Coumba Gawlo Seck, ñu koy wax La Diva, ak benn imam bi nga xamee dañoo ne da ko indil ay tontu. Lii nga xam ne moom la Coumba Gawlo Seck wax, dafa ne ci société sénégalaise, jigéen ñi nga xam ne dañoo nekk ci buumu sëy, maanaam bu leen Yàlla mayee koom-koom, maanaam teraanga, ñoom la ñuy xalaat mooy luy gën a ñoŋal dund gi, dund ni njaboot gi. Maanaam bu fekkee ne kër ga dafa am ay mbir yi nga xam ne amu ca, li ki mel ni ay meuble, ay télé, ay mbir yu ñu war a defaraat, ñoom seen koom-koom ci foofu lañ koy investir. Léegi nag mu wute góor ñi nga xam ne bu ñu nekkee ci buumu sëy, maanaam ñoom bu ñuy am teraanga rek la ñuy njëkk xalaat mooy takk ñaareel. Loolu moo tax ba kii di imam bi indi koy tontu wax ne lii nga xam ne moom mooy góoru Sénégal yi nañ takk benn ba ñaar ba ñett ba ñeent, ba pare mu toftal ci se nañuy nef sax bu ko laajee. Léegi nag man lii nga xam ne moom mooy si sama gis-gis, maanaam damaa jàpp ne Yàlla ci société sénégalaise la ñuy faral di wax ne Yàlla mayewul, dafa able. Te même bu fekkee ne Yàlla may na sañ-sañ, maanaam ci diine, képp ki nga xam ne way gëm nga, Yàlla may na la jëm ci wàllum sëy nga am ba ñeenti soxla. Dafa am ay mbir yi nga xam ne ñii nga xam ne ñoom ñooy ustaas yi wala ñii nga xam ne ñoom la seen xel màcc si diine, duñ ko tey faral di duut baaraam. Mooy lu ñuy wax les conditionnalités, mooy maanaam lii tax ba yow nga war a mën a am ba ñeenti jabar. Yaakaar naa ne bu ñu doon duut baaraam ci conditions yi nga xam ne Yàlla noonu la organiser lu ñuy wax polygamie, mooy maanaam lu pour mu may la sañ-sañ nga am ay soxna yu bëri, conditions yi noonu yaakaar naa ne dina néew ay góor yi nga xam ne dinañ mot, dinañ remplir conditions yi pour mën a am ñeenti soxna. Te malheureusement ci société sénégalaise loolu dañ koy faral du occulter, mais maanaam duñ ci dee duut baaraam. Dañuy wax rek ne Yàlla moo wax ne soxna yi seeni tool lañ, ruuj leen, bëy leen, am ngeen benn ba ñeent. Loolu si loolu la ñuy gën a accentuer seen xutba wala seen waaraate. Waaye lii nga xam ne mooy charte yi Yàlla teg, mu nekk ay charte yi nga xam ne yu strict la, ay charte yi nga xam ne maanaam maanu da caa bokk, yemale da caa bokk, ak ay mbir yu bëri yi nga xam ne ñoom duñ ci dee faral di dut baaraam. Parce que bu ñu waxee conditions yi rek, ñu bëri ñi nga xam ne tey ay polygame lañ, remplir ñu conditions yi nga xam ne moom la diine wax wala moom la téere yi sell yi wax wala moom la Yàlla wax pour nga mën a doon polygame. Lii mooy sama gis-gis ci coow li. Seen xarit la woon, Léon Baltasar le Caméléon, di leen ñaanal dimanche jàmm ak salaam.